Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Daanaka mën nañ ne dafa am ñaari bànqaas yi nga xam ni saa su ne ci mim réew di Sénégal, ñu bëri ci lenn ci Sénégalais yi dañ daal di ne bëri na lu bëri loo xam ni ñooñu ñu daal di yàq réew mi la. Wala kat mën nañ ne mu nekk mbir yi nga xam ni ci ñeneen foofu àll gi daal di ne ñii ñu daal di defar réew mi la. Te loolee sax gis nañ fi ab benn journaliste bi nga xam ne taxawoon na ci ab télé daal di àddu bu baax a baax, xam ne ni kooku mooy nekk ki nga xam ni ku daal di am jàmbaar la, muy général Moussa Fall. Kii di Papa Ndiaye daal di àddu woon lool. Waaye tey jii ki nga xam ni moo di Baye Niass moom daal dina àddu xamale bu baax a baax kii di Antoine Félix Diome ba jàpp ki nga xam ni moo di général Moussa Fall. Mën nañ ne ñu yàq réew mi lañ, te atum 2024 gi la Sénégal président bi daal di ñëw daal di war a taxaw la daal di saytu bu baax a baax ñii le. Ndax kat li waral li ni mel, manifestation yi daal di fi am yi yàgg lool, ak gis nañu faat yi bëri boo xam ne amoon nañ ci manifestation yi le, ak gaañu gaañu, ñii ñàkk seen tànk, ñii ñàkk seen loxo, ñii ñàkk ci seen gët, ñii daal di ci ñàkk lu bëri bëri. Ñenn ñi sax sénégalais yi daal di ci yàqule bu baax a baax, rawat na maire yi nga xam ne dañ daan taaba taaba yore seen table. Loolu lépp moom mi lee di Baye Niass daal di xamle kii di général Moussa Fall mën nañ ne ku ci daal di laale la bu baax la. Ba tax na sax ak ki nga xam ne moo di ministre bi la di Antoine Félix Diome, moom nag Baye Niass daal di xamle bu baax a baax ci lenn ci plateforme yi nga xam ni foofu la defee kàddu bi le, daal di métti lu jamono gii le mën nañ ne ñaari ministre yi le pataaral gi nga xam ni ne gis nañ ko bu baax a baax, wala boog ministre bi le ak ki nga xam moo di général bi le. Te général mën nañ ne gendarmerie dafa nekkoon corps bi nga xam ni ñëpp daan wax naan gendarmerie corps bu neex la, corps bi nga xam ni bu ñu respecté la. Waaye nag jamono guñ toll ni mën nañ ne kii la di général Moussa Fall daf daal di yàq lool boobu leen mbir, ba tax na mën nañ ne nekk na corps bi nga xam ne bokk na ci corps yi nga xam ni ñooñu les gendarmerie fi gendarme yi fi nekk boobu jamono guñ toll nii nekk nañ ay gendarme yi nga xam ni saa su ne dañuy am lu leen métti lool, waaye amuñu benn yoon fu ñu ko daal di jooytoo. Ci loolee sax dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom Baye Niass moom la daa addu yëkkati ko.
Voilà, ñu jeexale ko ak soxal ki nga xam ne moo di Thiendella Fall. Nee nañu kii di général Moussa Fall daf ko takkal ab raaya ci liggéeyam bu am solo. Déjà naka nga jàngate loolu? Yaa ngi ree de.
Général Moussa Fall dafa amul gàcce rek, mais na dem. Général Moussa Fall na dem rek, yaakaar ne lii du jeex, na dem rek. Mais xam naa ne am na ay gendarmerie yu bëri kontaanuñ ci moom quoi.
Ah bon?
Moom général Moussa Fall, wallahi lazim, man toog naa ay gendarmerie yu bëri, parce que xam nga gendarmerie dañoo fier ñoom par rapport ci corps Sénégal yi. Gendarmerie ñoom dañoo fier seen bopp, dañuy naan corps yëpp gendarmerie lañ ci gën a respecté. Ñoom dañ koy wax, da nga toog ak gendarme mu wax la ko, dañoo fier quoi. Benn gendarmerie ma ne ko da ngeen, ma ne ko mais yéen gisoo leen ne seen kër yi dafa wàññeeku par rapport ak ni ngeen meloon? Parce que yéen au début gendarmerie boo ko gisee benn boo da ngay defaraat sa toogaay, ñaar daa leen daanoo leen dégg si yu ñàkk fayda. Léegi da ngay gis gendarme boo xamante ni da ngay dégg ñoom la ñu dàq ji fii, ñoo fi dóor kii, ñoo fi dal ci kii, ci loo xamante ni gendarmerie ci yooyu noonu daanoo ci woon gis saa gendarmerie. Nga gis ay commandant gendarme yi nekk ci ay Fuuta, amuñu fa benn njëriñ, topp ay Farba Ngom rek lañ fa nekkee, tous amuñu benn njëriñ ca Fuuta, nekk fa di def lu leen neex. Te lii yëpp ci bi général Moussa Fall ñëwee lañ ko commencé gis. Man damay wax bu nekkoon daganoon na ci gendarmerie ñoom ñu manifesté wu pour général Moussa Fall jóge fa, dañ ko war a def, parce que général Moussa Fall wax dëgg Yàlla dem na fi gàmmu, mu ne dafa am ñu jug naan dañuy yàq gàmmu en tant que général. Loolu moom bu ko xamoon sax war na ko rusa wax waa gàmmu ga. Dem na fi màggal wax ko, dem fi Kaolack, dem fi Tiwaawan wax ko. Dafa ruslu ci ab général. Yow nga gis benn affaire saa si ñëw si dëkk, c'est que Sénégal man dama ragal léegi dangay gis ñu ne la ay terroriste ngi fii. C'est que yow nga war a américains yi sax ñoom terrorisme boo amee moom buñ ko teeree yëg duñ ko wax askan wi, dañuy dem ba dindi ko ba mu set wecc ba pare naan am na li fi naroon am wala am na li fi naroon am. Mais yow dara amul nga topp di wax rek naan am na ñu bëgg a yàq gàmmu gi. Ñoo yàq gàmmu gi? Man Baye Niass, man maay dem Kaolack di yàq gàmmu Kaolack. Kan mooy yàq màggal? Man maay dem jour màggal, maa ngi kër Serigne Fallou. Man jour màggal maa ngi kër Serigne Fallou, kër Serigne Abo. Man maay dem di yàq màggal, man maay dem di yàq gàmmu, naan am na ñu jug ne gàmmu du am, ne màggal du am. Loolu kañ la mës nga ko fi gis ab général dem ci ab kilifa diine ne ko am na ñu nekk ci biir réew mi nee nañ màggal du fi am wala gàmmu du fi am, dañuy saboote? Parce que lépp du dëgg. Gis nga réew bu demee ba toll foofu, mooy li ma la wax, Sénégal dafa toll fu ñu ko war a raxasee.
Macky Sall ak ñi fi nekk loolu yëpp, ñu raxas leen ba ñu set wecc, ñu jóge fi.
Système bi.
Ñu amaat beneen. C'est que xam nga système. Gars yi dañ siy jëm système mooy ñii ñoom Moussa Fall. C'est que système du question do ci nekk nga ci régime bii rek. Yaa ngi am na ñu nekk ci régime Macky Sall dañoo diñ. Ba jóge fa. Am na ay DG yoo xamante ne xamoo leen, papa. Am na ñi fi ay commandant yoo xamante ne xamoo leen. Am na ay juristes yu fi nekk xamoo leen, parce que ñu ngi def seen liggéey normalement. Mais ay général Moussa Fall ngay gis, ay Thiendella, ay Badio Camara, nit ñoo xamante ne amuñu, tekkiwuñu dara ci réew mi lu dul bundu xatar réew mi ak sonal waa réew mi lañ fi nekkee. Tere réew mi nekk ci jàmm lañ fi nekkee. Moo tax gendarme yi nañ jël seen responsabilité. Ñun de, bis bu ñu jëlee réew mi, général Moussa Fall du fa fanaan, dafay jóge. Le reste nag, li ñu ko war a toppee ak yooyu noonu, loolu ñoom ñoo koy gérer. Mais l'essentiel daal, sénégalais yi, instant yi nii kontaanuñu ci police, kontaanuñu ci gendarmerie, kontaanuñu ci juriste yi, kontaanuñu ci état bi nu ñuy doxee.
Kontaanuñu ci ci journaliste yi aussi.
ci administration bi, Kontaanuñu ci journaliste yi, parce que journaliste yi Des fois Macky day manipuler dëkk bi.
bàyyi nag. Ah bon?
Forcé ñu ay débat. Ngeen topp ko ci débat yoon, fexe ngeen léegi ba tuddee ñu ex Pastef te tegoo leen ko.
Ah mais détourné nañ ko aussi quelque part en tout cas.
Yeneen comme ban sécurité moo fi am? Te lépp nag, lépp lu fi am depuis 2021 ba léegi, responsable Antoine Félix Diome. Bu mu yaakaar ne liñ ko jëlee ci ministre de l'intérieur fàtte nañ ko de, fàtte wuñ la, Antoine Félix Diome. Li nga def doomu sénégalais yi, billaahi wallaahi, da lay coûter cher, yow ak Macky Sall. Da leen di coûter cher bu baax a baax a baax.
Lii du menace am li nga wax nii.
Du menace. Li mu def la nëbbatuwul. Antoine Félix Diome laa wax ne li mu def sénégalais yi, li mu teg njabootu sénégalais yi, ba Babakaana sama frère dee ci, ba frère keneen ak keneen ki may seetaan dee ci, ba mu rey fii ay doomu ñi nekk ci biir Ndakaaru, ñi nekk Casamance, ñi nekk feneen ak feneen, tëj lu leen. Antoine Félix Diome, Mawlana Cheikh Ibrahima laa lay waatal, baaluñu la ko te incha allahu rabbi da lay coûter cher. Ni nga teree njabootu ñooñu ñu dund ci jàmm, yow noonu ngay ñàkk a dundee ak jàmm. Waaye du yem ci moom rek, moom ak Macky Sall mi ko fi tegoon la. Papa, ñun ñu ngi fii de, ñun duñu bokkuñu ak sénégalais yoo xamante ne Coupe d'Afrique day ñëw ñu fàtte seen objectif de li leen ci lan la ñu nekkoon. Bokkuñu ak nit ñoo xamante ni làmb day ñëw ñu orienté seen xel yi, ñu fàtte am na lu xewoon démb. Non, non, li fi am yëpp ñu ngi ko bind teg. Li fi Macky Sall def ci ñaawteef, ci mbonte, ñu ngi ko bind teg. Archive yaa ngi fi, ñu ngi ko teg. Li Antoine Félix Diome rey si ay doomu sénégalais yi, ñu ngi ko teg. Moom ak ay généraux yi ànd ak moom, ak ay commandants yi ànd ak moom, lépp ñu ngi teg. Bu ñu reyee Baye Niass la, am na keneen koo xamante ne xamuñu ko, mënuñu ko rey, te kooku bu ñëwee dina régler affaire bi. Barke Maulana Cheikh Ibrahim. Macky Sall ba muy dee du dund jàmm.
Ok, léegi parce que démb lire naa que ne l'honorable député Guy Marius Sagna dafa fas yéene porter plainte commissaire Sankaré bu nekk sûreté urbaine ci bi leen jàppe woon, yëpp leen ci oto, sànni leen ci àll bi. Est-ce que yow également bokk nga ci plainte boobu Guy Marius Sagna war a.
Nekk ay kàddu yi nga xam ni moom mi la di Baye Niass daal di addu xamle ko bu baax a baax, rawat na laal na sax ba laal fi nga xam ni moo di DGE di Thiendella Fall mi nga xam ni moo daal di nekkoon foofu. Waaye tamit mën nañ ne ci noonu la laalee ki nga xam moo di Issa Sall, moom ni ci noonu la laalee ki nga xam ni moo di Badio Camara. Mu nekk benn ñett bànqaas yi nga xam ne saa su ne ñoom ñi le jamono guñ toll nii fu nekk daan war nañ fee mën a jaar ngir élection yi nga xam ne moom la ñu dëdmal. Waaye nag gis nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni kii di Issa Sall amee woon na ko, waaye tamit taxawaay bi nga xam ni kii di Thierno Ndella Fall am na ko, autant pour moi, ak ki nga xam tey jii mooy Badio Camara bi, ñu daal di taxaw di ko xool bu baax a baax nan la wàññeenti mujjee ak gëtam. Ci loolee cri de cœur bi nga xam ni moom Baye Niass métti na ko bu baax a baax, rawat na jamono gi nga xam ni moom la nguur gi doxee, rawat na taxawaay bi nga xam ni ñëpp daal nañ xamle bu baax a baax, mën nañ ne nguur gi fi amul lenn lu mu da def lu dul ragal rek kii di Ousmane Sonko ak ay plan am, ngir xam ni kat atum 2024 gi ñu jëm, su deful ndànk mën nañ ne Macky Sall dafay dërmbeelu bu baax a baax, te kii di Ousmane Sonko da koy daan daan bu métti noonu. Te loolee sax daal di xamle bu baax a baax moom mi nga xam moo di Baye Niass, mën nañ ne dañ daan gis ay élection 18 heures, 19 heures ba jàpp 20 heures la daan jeex, waaye yii la élection mën nañ ne bu la ci Ousmane Sonko bokkee balaa li nga xam ne moo di suba 9 heures midi élection yi daal dina jeex. Ci loolu mu nekk mbir bi nga xam ni saa su ne lenn ci patriote yi ak lenn li nga xam ni saa su ne dañuy nekk ay doomu aadama di chronique di jàng, dañuy xam ni bu baax a baax kàddu gi mën nañ ne ak sondage bi nga xam ne kii di président Macky Sall yàgg na ko def, te gis nañ bu baax a baax loolee lu daal di am la. Mu nekk mbir nga xam ni kon daanaka wax gi yëpp benn la, mooy saa su ne Macky Sall dafa ragal bu baax jëma jàkkaarloo ki nga xam moo di leader, chef de l'opposition bi la di Ousmane Sonko. Waaye nag loolee Nekk na mbir nga xam ni saa su ne dina yéeme, waaye nag lu mënta am ba am, àdduna bii le lu yàgg lu sa xam dafa sotteegul.